Kër gii tey éthique moo ko taxaw. Sidy Lamine sama rakk. Ñu bokk ndey ak baay. Ma jàngal ko, yar ko. Mu njëkk a jëlee soxna sama kër. Dafay bañ wax joo xam ne dafay jalgati yoon. Toog nañu fii, mu génnoon benn information à la une ci dëkk bu mu wax ne armée mauritanienne dañ ko bombardé. Journal bi pare na bañ di ko yóbbu jaayi ko. Mu gis ne dañoo juum ci turu dëkk bi. Mais dafa retirer journal bi, dindi loolu, imprimer waat beneen journal boo xam ne baatu dëkk boobu new ca, pour bañ rek wax lu dul dëgg di dend ak moom. Ne mënoon naa def excuse nangam nangam. Loolu nag ñu ngi ko koy gën a bañal ba tey. Damaa bëgg li ñuy wax ñu bañ cee tooñ kenn. Sañu ñoo wax ci loo xam ne attekat bi moo ko war a atte. Moom rek la yoon may fi ne mu atte ko. Bu ko attee ba pare, on avisera.
D'accord.
Dossier bi daal, gaal dem na géej. Falaa ko tënk de, gaal dem na géej.
Gaal dem na géej.
Waaw.
Amatar,
Non, li may daanelee rek mooy na nit ñi gën a def preuve de prudence. Parce que aussi am na ñu bëri dañ leen di manipuler parce que dañu xam lu ñu bëgg. Am na ñoo xamante ni dañu bëgg tellement Ousmane Sonko ba tey ji boo bëggee am ay vues comme ni nga wax, bëgg sa chaîne YouTube ñu lay fay, nga monétiser ko, il faut nga commencer toog di wax du n'importe quoi. Quitte à ce que sax ngay tudd ay turu jàmbur di leen waxal parce que da nga bëgg def buzz comme les gens le disent. Donc il faut que nit ñi ñu def attention par rapport ak li ñuy tuddee ay révélation. Xam ni tey Ousmane Sonko am na ñi nga xamante ne ay conseillers ay avocats am te suffisamment d'éléments yoo xamante ni peut-être bu demee ci laykat bi dina ko fa teg ba peut-être dinañu seetal li nga xamante ni mooy tuuma yi ñuy teg ci kawam. Loolu yaakaar naa ni moom moo war a doon tey démarche bi nga xamante ni moom la média yi war a jël, mais ñu bañ a def relais wu ay nit wax na, diw wax na wala diw wax na. Diw boobu du journaliste, xamul lan mooy liggéey journaliste te du ko def ci en tout cas anam yi ko journaliste di defee. Triangulation yu yëpp du ko def. Donc am na yu bëri yoo xamante ni nañ si def attention bu baax a baax. Ñu bëri ñu ngi manipuler ay sénégalais parce que tout simplement xam nañu ni dossier bi dafa passionnel. Koo laal Sonko rek da ngay am buzz. Donc da ngay toog sa kër di wax lu la neex, di créer, di wax loo xamante ni mel ni yow da nga nekkoon ak Sonko ci jamono ju nga xamante ni dafa nekkoon ak soxna soosu wala dafa nekkoon di def yan. Donc je pense que ni vraiment nañu moytu manipulation bi. Comme ni ko Sonko waxee, mënoon na am beneen démarche te bu ko amoon peut-être di nga gis leneen ci dëkk bi. Mais amu ko, il a eu cette démarche responsable à saluer te dama koy saluer. Te loolu wax dëgg Yàlla nañ ci bàyyi xel. Ñu dem ci procès bi, bu ñu demee maanaam procès, bu ñu demee ci doyen des juges, mais doyen des juges dina apprécier. Moom dañuy ni présenter ko ay faits, moom mu lire le droit. Bu defee lan na lu wuteeg loolu, mais sénégalais dinañ taxaw. Dinañ ko ni kat monsieur le doyen des juges, d'accord magistrat nga, mais la justice est rendue au nom du peuple sénégalais. Te peuple sénégalais bi gis na ni da nga def ay violations flagrantes ci règle de droit yi. Donc dinañ ko rappeler li nga xamante ni moom mooy mission ak rôle.
Alors
Te moom sax il faut que mu laaj le réquisitoire du procureur. Le parquet est toujours présent devant le juge d'instruction. Bu bindee dossier pare day yéegal. Ñooñu def seen réquisitoire wàcce ci kaw loolu lay basé pour bu amee lu muy wax mu wax.
D'accord.